Xool kii mooy ki ñu kidnappé woon Ghana. Kii ñu kidnappé woon Ghana. Xam nga ba may ubbi live bi, nee naa leen 3 jours ci ginnaaw defoon nañ fi live ne ay jeunes yu dëkk Kébémer dañ leen na kidnappé foofu ca Ghana, parce que benn jeune bu nekk Kébémer moo wane ne que mu ngi Canada, daa di woo téléphone benn xaritam jeune bu nekkoon Gabon di liggéey, daa di ko ne: "Fils, ñëwal Canada." Kooku ne ko: "Ah, Canada?" Mu ne ko: "Waaw waaw, neex na lool." Kooku ne ko: "Noo def ba dem Canada?" Mu ne ko: "Sama benn waay bu nekk fële ca Ghana mooy lijjanti dossier yi, tant nga koy fay, tant de millions, bu ko defee rek yow di nga ñëw Canada." Kooku tamit daa di ne: "Ah, macha Allah, Canada moom moo gën a neex Gabon", parce que dégg na ku ko ko wax ki jàpp na ni comme ñoo bokk koñ, kooku du ko nax. Kooku daa di jokkoo papa ji, daa di ko ne: "Ah, am naa sama benn xarit bu ñu dëkkandoo woon foofu ca Kébémer, xam nga ko?" Mu ne ko: "Waaw." "Doomu diw?" Mu ne ko: "Waaw." Mu ne ko: "Ah, mu ngi Canada de, nee na mën na ma lijjantil visa Canada, mais damay jógee Gabon daa di dem Ghana, foofu la ñuy voyager ñëw Canada." Papa ji ne: "Ah, comme diw a ko wax kay, doomu Kébémer la, doomu diw ak diw, loolu moom tarkal la, loolu bëggëj la." Gars yi gëm ko, commencé verser xaalis ba verser 3 millions ak lu teg. Waa ji jógee Gabon dem Ghana. Ba mu eggee Ghana ci aéroport bi, mu woo papa ji ne ko: "Papa, egg naa Ghana, macha Allah, gars yi jël si nañ ma." Papa ji kontaan ne: "Alhamdulilah." Boobu la ñu gëj a wax ak papa ji. Papa ji bu ko woowee du ko jot, moom it mënatul woo papa ji. Papa ji toog 3, 4 jours ne: "Waaw, sama doom bi boobu ba léegi bu ma ko woowee du ma ko jot, moom it woowu ma." Mu daal di contacter keneen ki, kii jàppee ne boppam mu ngi Canada, fekk kooku mu ngi biir Ghana toog, mais dafa wane ne que moom mu ngi Canada. Paa bi audio ko ne ko: "Waa doom, sama doom de keroog ba léegi déggante wuñ." Mu ne ko: "Waaw, mu ngi si jàmm kay, xam nga démarche yi la ñuy def, moo tax ñuy teg téléphone yi, bëgg ñu déranger yi." Ndeke boobu ñu ngi toroxal xarit bi. Ñoo bon. Ñu toog, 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 paa bi xool fu ne ba muy def ay 2 semaines, xam na ne mu ngi jommi. Si la may daal di contacter, si la ñu def live bi barki démb, si la jël numéro booy yi nga xamante ni ñooy sénégalais yi ne ñu ngi Canada, ma daal di koy audio ci live bi. Ma ne ko: "Booy, def nañu live ya 5000 et quelques personnes, sénégalais bi nekkoon Gabon di sa moromu sénégalais, nga ne ko na jóge Gabon dem Ghana, ñu ngi koy wër ba léegi gisuñu ko. État bu Sénégal dina si taxaw, te fu ngeen mënti nekk wane nañ seen photo, seen turu papa ak seen turu yaay. État bu Sénégal dina contacter état bu Ghana, dinañ leen jàpp yéen ñëpp." Booy yi tiit. Si ëllëg si rek ñu daal di libéré gars yi ne dem leen. Kooku génn rek wax papa ji: "Papa, alhamdulilah, bàyyi nañ ma, bàyyi nañ ma." Papa ji gëmewu ko, daal di koy yónnee xaalis, ñu jël billet avion, moom mu ñëw. Ñeneen ñi moom ñu ngi ci yoonu suuf bi, ñu ngi tolloon Mali di ñëw, di ñibbi Sénégal. Léegi kii ne woon mu ngi Canada, moom mu ngi Ghana toog. Ndeysaan, sénégalais, sénégalais lor moromu sénégalais, ñu jàpp leen foofu di leen def loo ay yëfu góor jigéen, di leen toroxal. Léegi booy bi si boppam nga xam ne tëj nañ ko fa presque weer sànq ba ma papam audio bi dafa ne booy bi dafa sonn, mais booy bi nee na ko foog ma dugg si live Kaliphone bi, fa foog ma sant leen, gërëm leen. Donc ñoom laa bëgg jël nii mu expliquer nu mu def ba ñu convaincre ko mu dem Ghana ak ba mu demee Ghana lu mu fa dund. Kon ngeen tapoter live bi rek, ma jéem leen jël. Père, bu dee yaa ngi seetaan live bi, dafal demande, incha Allah. Bu ko defee sa doom bi expliquer, bu ko defee yeneen sénégalais yi daal di dégg, parce que ñu bëri ñu ngi woon ci yoon naan damay dem Ghana, am na yoon bu ubbi, yoonu Sénégal yi léegi dafa tëju, pour nga dem Canada wala France da ngay dem ba Ghana, fléau bu ubbi la. Ku leen ko wax mu ngi leen di rey. Ku leen ne yoon bu bees ubbi na Maroc, mu ngi leen di rey. Ku leen wax yoon bu bees ubbi na Mali, mu ngi leen di rey. Ku leen wax yoon bu bees ubbi na Burkina Faso, mu ngi leen di rey. Visa boo ko bëggee da ngay dem ambassade, boo demee ñu rejeté la, ñibbil sa kër. Mais képp ku la gëmloo ni que mën naa la yóbbu Amérique wala yóbbu la Canada wala Angleterre wala France wala Italie, mais doo jaar Sénégal, Ghana ngay jaari wala Côte d'Ivoire ngay jaari wala Burkina, saagal ndeyam, nee ko seetaan naa live Kaliphone de, yee na ma de, yee na ma de, mais du ngeen ko def.
Da ngeen di toog fii seetaan ba pare, nit woo leen suba ne la fiis yoon am na de, yoon bu baax am na. Nga ne ko yoon bi fan la? Mu ne la Burkina Faso. Nga ne ko na ko dal, takk jóg, takk jóg. Nga daal di si joxe say millions, nga dem ñu lay def ay taatu neen, di la tumurankeloo, di la dóor, di la toroxal. Après nga muñu ñëwaat si live. Yeewu leen, nekk leen ay nit. Léegi père, bu dee yaa ngi may seetaan, waaw, père audio na, xaar ma xool ndax def na demande.
Sëñ Saliou, waaw.
Père, maa ngi lay nuyu, yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm Kali, di la ziar.
Alhamdulilah.
Nga yendoo.
Waaw, ñu delluwaat ginnaaw tuuti rek. Daa mel ni yaa fi ñëwoon barki démb, nga fàttalul gaa yi ko fekke wutoon. Yaa fi ñëwoon barki démb ak nu mu demee ba tey, après comme ça nga paan sa doom, lu xew?
Waaw, ah, xanaa sant rek. Comme maa fi ñëwoon barki démb, waaye yaakaar naa ñëw bi ak bii xaw naa am différence. Ah, bële njàqare la woon, waaye bii mbégte la.
Macha Allah.
Waaw, wax dëgg Yàlla, di sant rek ñëpp ñi nga xoon duggoon nañu ci panel bi. Ñaanal góor gi doo mu gis doomam. Yàlla def na, suñu borom def na loolu. Maa ngi nii toog sama doom.
Léegi ci fàttali rek Ci fàttali, lan moo xewoon ci ginnaaw tuuti?
nag Sénégal yi. Waaw, ci ginnaaw sama doom dafa nekkoon Gabon di liggéey. Man maa ko fi yóbbuwoon, amoon na 3 ans. Yàlla def benn xaritam boo xam ne fii la dëkk, ñoo bokk même koñ, même quartier. Sama yaayu doom ak yaayu ki ko woon ni ko maa ngi Gana, ñoo doon ànd. Waaw, doon def, doon togg, cuisinier la noonu. Benn ca doo kooku doom boobu daana liggéey ci man, daanaa ko jox chantier. Après mu jékki-jékki voyagé dem Canada, ni maa ngi Canada. Ba papa ji ñëw wax ma ni ma: ah, su ngóor si Yàlla def na dem na Canada baay bi. Ma ne ko alhamdulilah, da nga koy ñaanal rek, waaw, Yàlla defal ko jàmm. Waaw, ah, depuis màggal la demoon, nu toog même pas 3 mois, 4 mois, mu yóbbu rakam boo xam ne ñoo bokk ndey ak baay. Waaw, ah, bi muy dem yaay ji daa jaay ay bagages am yëpp, même këram tax da koo tey la jox ko mu dem. Te lépp mag mag yooyu jëkk a dem moo def lépp. Ah, xale yi daani yoonu Canada, Canada, Canada. Mu commencé def ay appelam. Waaw, naan ku ko woo mu la waaw, yooni gaa sonn ma ci, wax dëgg Yàlla, ndax yooni moom 2 millions 500 rek la ak sa paas ak yooyu. Waaye nag ah, paas visa beeg yëpp fii la nga koy defaree, ah, Ghana, ndax Ghana ngeen di départ quoi, ndax man foofu laa départ ñëw Canada. Ah, Yàlla def mu daal di contact sama doom. Sama doom wax moo ko, nu waxtaan ci. Man ne ko ah, ngóor si de xool na, xam naa ko, xam naa yaayam ci papam sama xarit la, te booy bi ku jub la, ci man la nekkoon. Ah, comme li mu la wax doy na la, amul problème, nu waxtaan ci ma ak sama doom. Waaw, sama doom daa koy dugal, mu ne mu laaj ko, mu ne da ngay dugal, boo yónnee kayit bi, bu la defalee demande, bu la accordé, da ngay dugal 1 million 100. Boo dematee 15 jours nga dugal 700 000, nga demaat 10 jours dugal 700 000, nga waaw, muy 2 millions 500. Ah, ba ma ko dugalee ba pare, mu daal ni ma léegi le 20 la war a ñëw Ghana pour def apprenti pour nu le 30 mu mën a quitter dem Canada. Ah, mu yónnee booy bi 400 000, mu dagg ci biir 330 000 ak visa sortie. Ah, comme am na séjour foofu, mu dugg ko visa sortie 65 000, daal di wàcc Ghana le 19. Waaw, le 20 nu déggante, le 22, le 23, aywa, mun ma damay dem fële pour bureau waa ji moo ma woo. Ah, donc pour mu def apprenti. Ma ne quoi, baax na, yàlla na yaa def ci yoonu jàmm. Depuis jour boobu laa mujj gis. Le 19 novembre laa léegi nga la ñëw, mais le 20, le 23, le 24 à 5 heures laa mujj déggante moom, nu rocc piisam, waaw, téye ay téléphone am. Waaw, ba le 19 décembre, muy un mois. Waaw, jour bi ma ñëwee fii def samay pexe, ah, yaa def ba ma lijjanti sa numéro ba am ko ak fi mu war a am ak samay ñaan ak sénégalais yi. Jour bi ma defee live ak yow daal, wax dëgg Yàlla, waaw, photo yi tasaatoo. Ah, ci suba sa ba ma demee, ba ma déclaré, ba ma ko wooyee, damaa daal jox direct sama doom, ma wax ak moom. Waaw, wax dëgg Yàlla, ah, ci même ngoon suñu waxtaan demee, vendredi la ma ko def, samedi mu libéré ma sama doom. Waaw, dimanche ma mu dem aéroport, ma daggal ko billet dimanche français ne fii Kébémer. Waaw, lii daal mooy li ci ginnaaw.
Léegi xale bu góor boobu nga xam ne moo ne woon sa doom mu ngi Canada, moom yéen a bokk benn diwaan?
Waaye yow su ma yuuxoon yaa am dégg ma.
Ndeysaan.
Ñetti kër dox sama diggante moom, ñetti kër ñëpp.
Ñoo bokk même quartier.
Léegi mu encaissé la xaalis, Encaissé sa doom xaalis, yëgal ni que yoonu Canada am na, ndekk yépp ay fen la.
Yaayam ak sama yaay. Dara ndeka moom ma nga ca Canada, ma nga ca.
Mu ngi ca Gana moom ci boppam.
Ma nga ca Gana La.
Ndeyu mbill bi di naan mu ngi Canada, mu ngi ca digg Gana ga toog. Fii la Sénégal toll. Jërëjëf père, paas ñu sa doom ji rek ñu waxtaan ak moom, ñu ngi koy masawu, paas ñu ko. Ndeysaan, gars yi tappate leen live bi.
Mamadou.
Xam nga ne lii musiba la.
Ah, d'accord.
Sénégal fii la toll. Sénégalais lor moromu sénégalais. Non, nit a lëndëm. Allo, salaamaaleykum. Ndeysaan, léegi doom bi ñu kidnappé woon moo nar a wax nii. Waaw frère, ñu ngi lay ziar.
Ñu ngi ziar bu baax, maa ngi
Léegi doom bi ñu kidnappé woon. Waaw, bu dee da ngeen yor foofu beneen téléphone, beneen téléphone bi fay leen ko s'il vous plaît. Waaw, salaamaaleykum.
Maa ngi si jàmm baax.
Waaw frère, ñu ngi baalu, tur bi nan la?
Man la Mamadou Seck.
Mamadou Seck.
Oui.
Mamadou Seck, jégal micro bi tuuti. Sànq sa papa ba muy wax leer na trop. Mamadou, xam nañ ne sonn nga trop, mais jégal micro bi s'il te plaît.
Oui, man la Mamadou Seck, Mamadou Seck.
Waaw.
Oui.
Mamadou Seck, Mamadou Seck, yow fan nga nekkoon?
Man Gabon laa nekkoon.
Gabon, ñaata temps nga defoon Gabon?
3 ans, def naa 3 ans Gabon.
Def nga 3 ans Gabon, bisimilah. Léegi ñu jékki-jékki rek sa papa ñëw fi keroog wax ni que da nga réer parce que sa benn xarit bu nekk Canada moo la yëgaloon ni que jógal Gabon nga ñëw Canada, xaalis am na fa, liggéey am na fa. Waaw, léegi nga jokkoog sa papa, ngeen jël xaalis bu bari jox kooku, nga dem Ghana pour dem Canada, mais malheureusement bi nga demee Ghana, maara dee taali nga fa dund, dañ la fa kidnappé, ndeke yépp ay fen la woon. Ku la teg musiba boobu yépp mooy sa mbokk sénégalais bi dëkk ak yow benn koñ. Mën nga ñu revenir al problème bi nan la demee exactement?
Waaw, vraiment ba ma waxee le 19 bi daggal bee, si la daggee bee daal di dem Ghana quoi. Si dama boole benn waay boo xam ne moom su ma wàccee Accra damay jël oto dem Kumasi, ndax ñaari capital la quoi, dafa am Kumasi ak Accra. Ba ma wàccee Accra, si laa jëlee bis yi dem Kumasi. Si laa demee Kumasi, mu jox ma benn numéro ni ma wool waa ji, soo ñëwee ba gaaru Kumasi dañ la jël si. Si la ma waaj jël see yóbbu ma si hôtel ba quoi, ma toog si hôtel bi, ma toog fa lu ma 3 jours. Si la ma Ibou envoyé message ni ma sa xaalis beeg yëpp jox ko waa ji quoi, pour mu changer la, suba dama war a dem daal di kii dossier yi teg empreinte ak yooyu noonu quoi. Si la envoyé pa bi message la ni ko waa ji de suba convoqué na ma 7 heures pour ma dem bureau ba quoi, pour signer papier yooyu noonu. Si laa demee ba sa bureau ba quoi, fekk la fekk dugg si bureau bi, fekk ku jigéen laa fekk foofu, mu toog foofu ab kay ak yooyu noonu quoi. Ni ma toog, mu ne ma jël toogal siège, ma toog, mu ne ma ban pays nga jëm? Ma ne ko Canada. Si la ma laaj sama passeport beeg sama pièce bi ak sama ñaar téléphone, ma jox ko. Saa duggee ba si biir nag, ñu war ñu may wan liggéey bi quoi, naa ma liggéey bi, naa ma ay turu kinet nañ jël, ni ma liggéey bi loolu la, li ngay ñëw toog liggéey comme booy bi lii lay liggéey quoi. Ma ba mu tourné gis Ibou sa damaa tiit sa damaa jaaxle.
Ibu mooy kan? Kii waxoon ne que mu ngi Canada?
Mu Canada, ma dama tourné gis ko.
Kii waxoon ne mu ngi Canada, nga fekk ko foofu.
Yàlla xam na loolu, dama tourné rek gis ko, damaa tiit sa man. Sama molaat yëpp dagg yëpp.
Nga ne ko kañ la jógee Canada?
Billaahi, Yàlla xam na loolu, dama tourné ba ko gisee man sama àdduna lépp tukki, lépp lépp tukki, billaahi wallaahi.
Léegi après?
C'est que si dama wane liggéey bi nag quoi.
Liggéeyu lan?
Ndax ab Sénégal moom ab Sénégal liggéey boo xam ne da ngay référé indi ay nit, maanaam loolu mooy liggéey bi.
Da ngeen di fay andi ay nit, maanaam da ngay influence beneen sa moromu sénégalais mu ñëw, nga cëppeel ko moom mu ñëw.
Merci, merci, ndax man ba ma ñëwee sama mbokk sénégalais moo doon présenté liggéey bi. Sama mbokk sénégalais, kenn ki Thiès dëkk, Thiès, mi ngi dëkk Medina Fall, moom mu njëkk a présenté liggéey bi. Si laa jógee si moom, keneen ki comme présenté waat liggéey bi tamit, keneen ki ab sénégalais la, moom mi ngi dëkk Gambie. Gambie la jógee, mais day wax olof, ab sénégalais la moom tamit. Si leen waxee ba pare, man leen non, vraiment moom si leen waxee ba man leen vraiment ba liggéey bi lii la moom, li indi ma man Canada moom fi indi woon. Dèjà man ko Ibou, yow li nga wax ni yaa ngi sa mbokk yi yëpp yaa ngi Canada, ndekete yaa ngi fii. Après nag si laa toog foofu noonu siège bi, ñu toog foofu di wax ak man.
Lu wax ma leen non, vraiment moom ba liggéey bi la man defuma ko, damay delluwaat dëkkaat sama biir dem Gabon. Léegi ñu commencé nag, Sénégal bu ñëw keneen ñëwaat, ku ñëw wax ak man. Sénégalais yi bari nañ foofu de, ba si ay jigéen ak yëpp, ku ñëw wax ak man. Si la waxee ak man ba guddi gi ñu yóbbaat ma hôtel ba. Léegi sama téléphone ak sama passeport yëpp daanaka ka ko jël, ka jigéen ko moom gisaatuma ko, ndax ba mu ko encaissé ba mu dugg si biir rek, ba mu trowaatee fekkuma ko foofu noonu. Si a demaat si hôtel ba nag, toog fa lu mat daanaka ay 20 jours, 30 jours. Hôtel ba am naa fa 20 jours. Ñu boole ma ñetti personne.
Ok, balaa ngay eggali, hôtel ba bu ngeen fa toogee, lan ngeen def ci hôtel bi? Da ngeen di xëy di nelaw wala dafa am lu ngeen di bind wala da ngeen di saagante wala lan ngeen di def ci hôtel bi?
Non, hôtel bi c'est que ñoom liggéey bi, yaa ngi dégg, hôtel bi ñoom li nu ñu woowee nit ak yëpp na la koy bindal seen kii, seen cahier yi. Soo ñëwee ñëpp ñu leen woon présenté. Ndax nan naan la kon boobu soo envoyé 1 million, yaa ngi dégg, nan naa la envoyé sa carte d'identité raq quoi pour témoin. Léegi lu si des ba sama envoyé beneen 1 million 500 bi, ñu ne ma waat envoyé sa beneen numéro, sa beneen carte d'identité raq témoin. Comprendre nga? Léegi ñaari carte d'identité yooyu ngay envoyé pour témoin. Soo ñëwee ba foofu noonu ba liggéey ba nga nangoo def liggéey bi nag, ñaar ñooñu da nga leen référé ñu ñëw gratuit, da nga leen daggal biir ñu ñëw, ñaar ñooñu noonu. Si yaa ma dégg bu baax? Voilà. Léegi bu ñu expliqué liggéey bi nag, comprendre, Ibou ñëw wax ak man, sénégalais ñëw wax ak man. Xam nga sénégalais moo dafa bëgg xaalis moom, ku ne ñëw di wax ak man naa ma liggéey bi am na xaalis, lii yoonu tekki la ak yooyu noonu. Vraiment yàlla xam na loolu. Te man boobu man sama xel nekkul foofu sax, sama xel mi ngi woon sama papa ak sama ñoom yaay, dégguma leen benn yoon, yàlla xam na loolu. Léegi am na bi ku jën ko dëkk Louga quoi, moom tamit ñëw toog ak man, wax ak waxtaan ak man, di ma expliqué liggéey bi yoonu. Man sax boobu sama xel nekkul si sax, yàlla xam na loolu. Te liggéey maanaam mooy liggéey da ngay indi nit rek, soo indee nit boo indi am nga 25 000, nit koo indi am nga 25 000.
Maanaam dogguma la, pour nit ñi naan liggéey bi lan la, mooy maanaam bu ñu la tegee si bërëb, yow da ngay wut benn numéro téléphone tamit, kenn ku nekk Sénégal nga cëppeel ko ne ko fiis ñëwal Canada.
Merci.
Canada neex na. Bu ko defee bu la nee nan laay def pour ñëw Canada, nga ne ko dinaa am ku ma la booleel, mu ngi Ghana, yónneel 1 million wala 2 millions wala nga ñëw, bu ñëwee moom it xaalis am ñu téye ko.
Merci, noonu la demee nag.
Ok.
Yaa ngi dégg? Noonu la demee nag. Liggéey bi loolu, léegi liggéey bi moom boo indi rek am nga bonus 5 %, na lay fay 25 000 quoi. Non, loo indi si personne rek nan lay fay, loolay liggéey bi. Te nan lay defal contrat 90 ans, après defar héritier, defar formation basique. Formation basique soo defuma ko si boobu si laa lànkee nag ba léegi nii ñu téye ma nag vraiment.
Mais mbaa duñ leen doon di dóor, di toroxal, di leen def loolu defuwut?
Non, vraiment kenn dóoru ma moom, vraiment dëgg neex yàlla, dóoruñu ma, defuñu ma dara, dóoruñu ma, defuñu ma dara moom vraiment.
Mais sa xaalis da ngay ñàkk sa xaalis, mooy xaalis bi nga doon joxe.
Sama xaalis bi dama kaa ñàkk, yàlla xam na loolu.
Ñaata nga jot a ñàkk si xaalis?
Xaalis moom yëpp dama kaa ñàkk. Non, joxe woon naa 2 millions 500 laa joxe woon.
Ak bi nga demee tamit yoroon nga xaalis, loolu tamit dañ ko jël.
Mooy ba ma demee yoroon naa xaalis lu mat samay xaalis gana mat daanaka mën na mooy 100 gana yi, yor naa si lu mat huit. Si laa ko joxe waa ji yëpp pour mu bëgg ma xaalis, ndax booy bi dana ma woon jox ko waa ji pour mu wecceeku la ko quoi, pour nga mën a dem Canada ak yooyu noonu. Boobu léegi sa jotuma si. Mais
Léegi à peu près ñaata sénégalais ñoo fa nekk? Mën nañu 10 wala juróomi nit wala ñaata sénégalais, muy góor ak jigéen, à peu près yow li nga gis?
Man moom lu ma gis moom, dëgg yàlla, lu ma gis laa wax, lu ma gis, yaa ngi dégg. Man lu ma gis laa wax, ndax gis naa ku dëkk Thiès ak ku dëkk Andulaay, gis naa ñaar ñu dëkk Ndande, am na ku dëkk Ndande tamit ak Andulaay, da nga foofu trois, am na ñaar ñu dëkk Louga ak Ibu ak Raqam. Waaw, ñu dafa mel ñooñu Sénégal yi de, ñooñu laa gisagul de.
Kon Ibu raqam bi mu waxoon yóbbu na ko mu tukki Canada sax, raqam bi gis nga ko foofu?
Raqam gis naa ko, raq jaa nga fa, gis naa ko.
Cey.
Gis naa ko, raq jaa nga fa.
Léegi yow nan nga def ba ñu bàyyi la?
Non, man kay sam papa wax ak ñoom da ban ñoom ñoo mujj jox papier yi, vraiment ñoom moo mujj jox papier bi, sama passeport.
Da nga xëy rek ñu ne la sëñ bi kaay am, demal.
Si ngoon gi la ma ko jox quoi. Su yaa ne paa bi na ma jëm a dagal bee man ma ñibbisi.
Est-ce que foofu tey boo fa àndoon comme autorité, ànd ak police, est-ce que mën nga leen wan ne bërëb bi fii la?
Loolu problème bi nag.
Da ngay réer, dañ lay réeral quoi.
Te ñoom tamit seen kii, seen bureau yi da nga koy changé quoi. Ba ma doxee dem bureau ba ma yóbbu woon ak après fan ma yóbbaatee, ça fait deux. Seen bureau yi da nga koy changé quoi, da nga koy toxal, duñ taxaw, duñ toog benn place quoi. Loolu problème bi.
Waaw, boo gisee ma laaj la question boobu, c'est juste tey pour autorité sénégalais bu ñu ko déggee, pour ñu xam ne am na seeni ay doom yu nekk si benn bërëb di torox. Bu ko defee, bu dee Ghana am nañ foofu ambassade, ambassade bi dina jéem a xool ñan ñoo mën a xam gars yi ànd ak police Ghana. Bu ko defee ñu dem ba foofu ci kër gi, bett leen foofu. Bu ko defee ñu libéré sénégalais yépp. Loolu laa si jublu. Mais léegi tamit biiru live bi, comme yéen a ngi 7000 et quelques personnes, lii faaw ngeen di koy partager. Bu ko defee bépp sénégalais bu ñu woowati ne ko allo fils, ñëwal Ghana, di nga dem Cameroun ak di nga dem fii ak bu kenn dem. Parce que booy boobu nga bokk ak moom menn koñ, man dama yaakaaroon ne que complice la nekk, moom du complice, moom si boppam victime la nekk. Waaw, moom victime la, dañ ko forcer pour mu def la ko.
Non, ça non, loolu.
Waaye xëy na Xëy na mënoon na def comme yow, parce que yow sa bopp da nga ne doo ko def. Doo andi beneen Sénégal di ko lor. Waaw, moom mënoon na la bañ a lor yow, mënoon na la bañ a lor.
Oui, mais xam nga xaalis rek, xam nga ñoo xam ne quoi, xool ñu dara, ñoom xaalis nañ jiital quoi, comprendre nga rek. Ay man moom vraiment nee naa la moom, su ngeen doon rey sama képp ngeen rey, waaye doon rey keneen, ndax sama rakk, samay mbokk moom, voilà. Man moom du ma fi dugal kenn vraiment. Man moom vraiment melu ma noonu, man du ma triste quoi man.
Ah, sénégalais, yéen a ko déggandoo de. Pour yéen ñi doog a ñëw léegi. Mooy cas bi ñu doon traité barki démb. Waa ji di wax ni Ibu la tudd, non, bu ma juumul, Gabon la Nekkoon.
Mamadou Seck.
Mamadou Seck la tudd. C'est un jeune ku jàng, nekkoon tamit si mbiru football, nekk Gabon, def fa 3 ans di am teranga. Mais dafa xëy un bon matin, benn xaritam bu mu bokkaloon benn koñ fële ca Kébémer daal di koy contacter ne ko: "Fils, ñëwal Canada." Moom mii ne ko: "Ah fils, yow kañ nga dugg Canada?" Mu ne ko: "Dugg naa depuis fan yële, maag sama frère." Kii tamit daa ko ne: "Ah, ma nekk Gabon de, nga may woo Canada, moom loolu bëgg naa ko, nan laay def pour ñëw Canada?" Mu ne ko: "Dama lay booleel ay nit ñu ngi Ghana. Boo demee ba Ghana, foofu ngay toog, ñu lijjanti la këyit yi, nga daal di jël sa vol ñëw Canada." Kii tamit daa dina waa bëgg na, daa di contacter papam. Ñoom it ñu xam ne comme doomu diw la bu ñu bokk ak benn koñ, moo gis yoon. Bu doon nit ku soxor la, bu gisee yoon du leen ko wax, mais dañoo jàpp ne ku baax la, gis na yoon, day partager pour famille bi ñëpp am yoon ñëw Canada, parce que ñëpp bëgg dem. Ndeke boobu waa ji di wax ñëwal Canada nekkul Canada, moom ci boppam mu ngi toog ci biir Ghana di fa dund musiba. Kii si la départ joxe xaalisam 2 millions ba 2 millions 500 mille, parce que waa ji si boppam mu ngi ko doon audio di ko naan numéro Wave bii ngay yónnee wala Orange Money. Papa ji di yónnee, boy bi di yónnee, ba tax boy bi jóge na fële nga xamante ni mooy Gabon, daa di ñëw ba Ghana, ñu jël si ko oto yóbbu ko si benn bërëb, daa di jël ay papier ak ay téléphone am, daa ni ko egg nga Canada. Moom eggoon na Canada nag, parce que ñoom foofu ñu nekk, foofu lañ tuddee Canada. Booy bi si boppam jékki-jékki gestu, daa di gis ki ko doon wax fii ñëwal Canada, daa di koy gis foofu. Mu ne ko Canada yi dañoo bëri tur, Canada Afrique dafa am, Canada bitim réew am. Léegi nag muy loru nañu ñoom ñëpp. Te dégg ngeen ko, nee na fii am na ñu fa dëkk Thiès, am na ñu fa dugg Louga. Kon yéen ñi parents yi, muy yaay muy papa, seen doom bu leen tàggu Sénégal ne yaay am na yoon bu ubbi, mais yoon bi Burkina Faso la, wala yoon bi Cameroun la, wala yoon bi Ghana la, ne ko doom xanaa seetaanoo live Kaliphone ba. Ay defkatu ñaawteef lañu de, booy dem di torox. Faaw ngeen di yeewu tamit, faaw ngeen di yeewu, parce que mënuñu toog fii ñu wax leen ba mu dugg seen nopp, suba si ngoon am ku leen woo ne leen yoon bu wóor, barki maam borom Tuuba, yoon bu wóor am na Cameroun, te dañ la si waatal. Nga naan ah kii Momadou la, Momadou du ma nax, ñoo bokk benn koñ, ñoo foowandoo, ñoo màggandoo, lay lele laa, Momadou mu ngi Australie, Momadou du ma nax. Fekk Momadou boobu mu ngi Cameroun toog. Da ngay dem nga andiwaat seeneen nit, ñooñu ñagi ñoo koy diriger, ñu ngi rey sénégalais yi. Bu ñagi demee ba gën a muus sénégalais yi, dama yaakaar yenn sénégalais yi wérunu. Amul benn sénégalais bu mën a jóge Sénégal dem Côte d'Ivoire am visa, amul sénégalais bu mën a dem Mali am visa, amul sénégalais bu mën a dem Gabon am visa. Pour nga jóge Sénégal dem dëkk yooyu ma lay am visa, faaw nga résider si dëkk yooyu pendant 2 at ba 3 at ba 4 at, nga dëkk si dëkk yooyu, di liggéey si dëkk yooyu. Boo soxlaa visa Nga ne man élève laa, fii laay dëkk, fii laay jànge, ñu may la visa. Waaw, léegi ay na am na loo si bëgg gën a bëgg a dolli, gën a leeral lan nga fa dund leneen?
Ah.
Lan nga fa dund leneen loo xam ne gën nga ko bëgg a leeral nit ñi?
Lu ma dégloo sama parents yooyu noonu képp ke moom ma jàppoon rek vraiment, waaye vraiment moom. Vraiment moom.
Amina, tëj sa micro.
Voilà, leneen lu mu jaaxal moom.
C'est compliqué. C'est très compliqué.
Waaw.
D'accord. Léegi père, ana sa papa, mu ngi foofu?
Waaw, mi ngi fi, xam jox la ko.
Waa, paas ñu ko.
Aywa, waaw Kali. Allo.
Yaa ngi.
Waaw père, waaw.
Waaw Kali.
Waaw, lan nga si bëggoon a dolliwaat rek bu ko defee ñu jël intervenant yi, am na ñu ko dund ak yooyu.
Waaw, xanaa di leen sant rek ak mbégte. Waaw, parce que moom vraiment da doon daani dooram rek ca amoon naa ci moom confiance ak yaakaar ju wér. Waaw, bi muy dem ci te loolu laa gisoon ci moom, te ba léegi moom laa gis ci moom. Waaw, amoon naa njàqare nag. Waaw, koo xam ne xamoon lu liggéey ak jaamu Yàlla. Waaw, nga jëlale foofu yóbbu li foo xam ne la Yàlla xam doy na, seen dara doyu la. Waaw, lekk tax boo koy bu la ko jox doo sa xel du daal. Loolu daal moo xaw a métti côté boobu. Waaw, ak jaar na foo xam ne man fi ma jaar tax bëggu mu jaar fa. Waaw, ndax fi ma jaar bari na, foofu yëpp xam naa leen. Waaw, parce que 40 ans maa ngi ko def indi ci àll bi fu ne. Waaw, kon donc su ma sañoon sama doom moom fu mu jaar day nooy nepp. Waaw, ma xam ni ay waajuram liggéey nañ ko, loolu daal laa ci sànni. Di leen sant nag, di la gërëm. Am naa mbégte bu wér, wax dëgg, di sant sama mbokk yëpp, parce que xeex bi du man képp, ñëpp a ci jàpp. Ñi ci suuf yaa ngi ci kaw, ñii ngi ci côté yi. Waaw, nu ànd xàccandoo dóorandoo ba Yàlla may nu ndam. Waaw, di sant sama doom yëpp nag, sama taaw bu jigéen boobu nga naan ko bul yëg Amina moom te la bu nel sama soxna yi, ñuy ñëpp waa dëkkandoo yi ak autorité yi yëpp, amul kenn koo xam ne seetaan nga ma. Diaspora bi noonu fu ne ñoo ngi fi def photo yi. Yow tim sa kàddu dem na foo xam ni yokk na ci. Ba ma ko waxee ni ko lii laa bëgg, tegu ca benn baat, dama ko defal. Waaw, man ti ma sant ko ci, mënoon naa nekk di géer wala mun ma jox ma xaalis wala dara. Ah, moom nag moo ko xam. Man li ma bëgg Yàlla defal na ma ko, moom nag moo xam la mu bëgg. Waaw, man li ma bëgg Yàlla defal na ma ko daal. Ànd nañ ci waa indi sama njaboot, mi ngi sama wet, mi ngi ci jàmm ak salaam. Waaw, yal na nekk asakaam ci àddina aw naqar ci àddina. Waaw, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp nag. Di la wax Kali, jërëjëf.
Jërëjëf père. Sa doom bi ñu ngi koy ñaanal mu am jàmm, mu am salaam, mu gën a dallu, mu noppalu. Bu ko defee incha Allah ñu gën a yeewaa koñ bi rek. Képp ku leen woowati ci bitim réew, ci Afrique, di leen ne tukki tukki, loolu moo faat keroog xale bu góor boobu ne woon dafa bëgg tukki ba yeneen Sénégalais ñu ànd leen. Moytu leen yoonu suuf bi encore une fois. Waaw, jërëjëf père, kontaan nañu, jërëjëf. Merci beaucoup.
Merci beaucoup.
Jërëjëf, merci, ba ci kanam incha Allah. Donc mu ngi noonu ñu may.